Xaar ñu joxe résultat yi. Déjà, une première question: tey jii amaloon ngeen ab conseil des ministres ak président de la République. Ambiance bi nan la woon? Ndax ñi fa nekkoon ñu si bëri ñoo ngi doon xëccoo. Est-ce que l'ambiance, elle était assez bonne?
Oui, non, de ñi nga xam ne gagné nañu, seen naataango yi ndokkale nañ leen, ñaanal leen gañaay bi jig leen. Ñi nga xam ne tamit liñ doon séentu amuñu ko, defal nañ leen, essayer waxtaan ak ñoom tamit lan moo ko indi ci seen situation wala dara. Waaye xam nga, homme politique moom, soo ko nekkee di jongante, da ngay xam ne jongante dafa ànd ak gagné wala nga ñàkk a gagné. Donc su fekkee ne loolu daf lay abattre, ça veut dire que am na loo xam ne lii matul ci yow. Donc ay nit ñu aguerris yi ñoo fa nekkoon. Bien sûr, biñ ciy dem, ñoom ñëpp gagné la ñu bëggoon. Waaye li ci am solo rek mooy comme soo fi nekkee tamit mu lay naqar yi wala nga am loo ci jooytu, du changer situation bi. Li am solo rek mooy doomu aadama moom, soo passé dara, nga bàyyi ko ci ginnaaw, léegi xool ci kanam, def nag ay jàngat yoo ci def pour xool ci kanam.
Président maintenir na gouvernement bi, amul benn changement boo xam ne def na ko ci ndax ay diw daa perte goxam wala déet?
Non, xam nga, li óor ba óor mooy que ne gouvernement bu bees danañ ko tëral. Loolu avant même ñu dem élection xamoon nañ ko. Même ci élection locale yi sax bi ñu ci jógee, am na ay jamono ñu doon wax ne gouvernement bu bees danañ ko tëral. Ñoon kon képp ku nekk ci gouvernement bi xam nga ne gouvernement bu bees danañ ko tëral. Mais loolu du tee liggéey bi ñu war a def fekk ñu tëral gouvernement bi, ñu def ko. Ba en même temps ministre yi ku ci nekk tamit préparer sa passation de service. Nga dem wala ngay toog, nga préparer sa passation de service, day nekk étape boo xam ne bii dafa lay permettre nga remettre de l'ordre dans tes dossiers. Su fekkee ne da ngay changer, nga joxe ko ci lu gaaw. Su fekkee ne changer woo tamit, nga continuer en faisant un point sur tes dossiers.
D'accord, donc ñu dellu si ginnaaw tuuti, monsieur le ministre, parce que fi mu toll nii ñëpp a ngi doon wax: est-ce que 31 juillet Sénégal dina am ab élection? Ndax coow yi amoon. Liste bi baax na, liste bi baaxul, parrainage bi ni mu demee, diw dañ koo dugal dafa waruñu ko dugg, ñii waruñoo bokk, ñii war nañoo bokk. Ñu dem ba amal ko ci jàmm ak salaam, ba ñiiti observateurs yu CEDEAO ak ñeneen ñi xam ne ñoo ngi fi toogoon doon wax ne mbir mi dem na ci jàmm ak salaam. Ban jàngat yéen ngeen ci am en tant que déjà ñi xam ne yéen a nekk ci nguur gi, waaye itam en tant que homme politique fii ci Sénégal?
Waaw, en tout cas man ci li nga xam ne moom laa doon wax balaa vote bi di am, élection yi, doon naa ko wax sax ay ñu ma doon waxtaanal, naan leen li ma óor ba óor mooy suñu voté le 31 juillet, ci suba ga ñëpp dañu jóg dem liggéeyi. Ndaxte jàngat bi ma am ci élection yi nga xam ne moom laa fekkee at yi passé, balaa ñuy dem élection, coow yi dana bari trop, tëkkuwante yi dana bari, ku ci nekk di wane sa doole, di bander les muscles. Waaye li ñu gis mooy sénégalais yi suñu demee voté ba pare, ca suba ga ñëpp danañu dem defi seen soxla. Te loolu dama bëgg vraiment ci élection yi, man li ma ci gën a rafetlu mooy vote bi ni mu demee. Damay wax sax ne xëj na peuple sénégalais bi ak population yi ñoo nekk en avance ci les leaders politiques. Nga xam ne yenn discours va-t-en-guerre yi, ñoom ñu ne tekk ba bésu vote ba ñu def li ñu war a def. Soo leen fekkee ci cour yi ñuy voté, école yi, ñi ngi reetaan, di waxtaan, di waxante, voté li ñuy wax, dem toog seen kër. Ca suba ga ñëpp dem liggéeyi. Il faut que sénégalais yi ñu xam li ñu am. Defe naa ne vote bi wane na ne mën nañoo ndamoo suñu système électoral. Mën nañoo ndamoo suñu système politique bi ñu am. Et que war ñoo am complexe devant aucun pays, même de tradition démocratique. Léegi culture démocratique am na suñu pays, te loolu nag dañ ko war a rafetlu ñun ñëpp. Mu nekk, xam nga ni ñu jëlee Coupe d'Afrique, ñëpp kontaan ci loolu. Loolu sénégalais yépp war a kontaanee ci ni nga xam ne élection moom lañ koy joxee suñu réew. Man de ci sama bopp, bi ñu nekkee ci opposition, élection ay 2007, contesté woon nañu résultat yi. Mais bi ñu contesté résultat yi, bi ñu dem 2012, dañoo defoon audit fichier électoral bi ba pare def li ñuy wax comité de veille. Bi ñuy dem ci élection 2012, maa ngi fàttaliku leaderu Benno Siggil Sénégal yi, bi ñu dajee dañ nañu ndax mën nañoo def confiance dem ci élection yi. Ma ne leen man li ma gis ci comité de veille bi, mën na ñëw óolu système électoral dem. 2012 bi ñu demee.
Foofu la
ci la alternance, deuxième alternance bi amee. Depuis lors ñu koy def. Defe naa ne dañoo war a passer Foo xam ne fii léegi dañuy am xel ñaar ci suñu système électoral. Tant que gisuñu ay fraude avérée, kenn waratu la déglu kuy wax ne élection yi ñuy dem dañ koy sàcc wala dara. Parce que suñu système électoral, à la limite même, c'est un peu lourd ni ñu ko tëralee. Te loolu, wax dëgg Yàlla, ku nekk da nga ko war a ndamoo, ku nekk Sénégal da nga ko war a ndamoo. Da nga ko war a kañ, da nga ko war a rafetlu. Ñu xam ne lu ñu tabax la ci ay at, ci ay lutte démocratique, ci ay lutte politique, ci ay consensus yu ñu trouvé. Te loolu dañ ko war a rafetlu, parce que loolu su fekkoon ne suñu système électoral crédible, suñu Sénégal amuñu maturité, élection yi du dem nii mu demee.
Ban xeetu maturité la ñu amagum fi mu toll nii? Ndax fi mu toll nii mën nañoo nangu ne lii ti fichier électoral bi jaar na yoon? Ndax ñiiti waa kujje gi ñaari yoon ñoo ngi nii ñuy dem ci élection ci lu matul benn at, te gis nañu résultat yi ci am. Kon nag mën nañoo wóolu élection fichier bi ci yeneen mbir yoo xam ne ñoo ngi ciy jëm fi ak 2024 peut-être, su fekkee ne am na ay coppite yi xam ne moom la ñu gis fi mu toll nii ci biir Ndakaaru, Ziguinchor, Ndar Géej ak yeneen gox yu nekk ci biir réew mi, nguur gi ñàkk ko ci élection yi. Yan jàngat lañ ci war a mën a def? Est-ce que président warut a xoolaat lii ti Benno Bokk Yaakaar ak ñamuy àndal foofee ca biir parti bi? Yan résultat la tamit le Parti socialiste am, ndax ñoom ñii la ñu tegoon ci tête de liste départementale fii ci biir Ndakaaru? Ndax jotul itam ñu defaat ab mise à jour parti bi, wala dafa jot fi mu toll nii ñu changé ña fa nekk, tegaat fa ñeneen? Ay poñ loo xam ne incha Allah ci ñaareelu pàcc seen bloc d'information La Totale dinañ ci yëy yàbbi. Ñu fàttali ñoo ngi am mbégte dalal ci plateau bi Serigne Mbaye Thiam, moom mi xam ne bokk na ci Parti socialiste, nekk ki ñu dénk sax lépp lu jëm ci mbir élection yi, waaye itam mu bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Léegi-léegi mbokk yi, ñu dem ci xibaaru marax yi 18h45, laata ñoo ñëwaat ci ñaareelu pàcc bi incha Allah.